Mais man gisuma ku gën a bëgg Sénégal Macky Sall, man gisuma ko. Léegi man non, bàyyi bàyyi rek ma yeggali.
Ok.
Man gisuma ku ko gën a bëgg Sénégal. Dafa am lu ma gëm foofu nag sax, yaa ngi doon wax li nga gëm si wàllu mbëggeel. Tubaab bi dafa am ñun li ñu jàngal: il n'y a pas d'amour, il n'y a que des preuves d'amour. Mbëggeel li wolof di wax mbëggeel, dañ koy wane. Man dama ko gis, mu wan ma mbëggeel boo xam ne ci Sénégal gisuma ko ci keneen kuy dox ci suuf Sénégal. Man laa, man xaw ma keneen de, ku nekk ak li la engagé ak sa bàmmeel, mais man gisuma ko ci keneen kuy dox ci suufu Sénégal.
Yow.
Damay jàng di jàngale, am ay notion yu leer nañ sama bopp. Mooy par exemple àdduna, complexité ak flexibilité moo koy gérer. Affaire c'est complexe, du rek benn paramètre. Macky Sall ak yow ak man ak ñëpp ñoo yem, ay paramètres yu bari la. Am na paramètre politicien, am na paramètre président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, yooyu yëpp ay casquette am la. Yow ban nga siy jëflante ak moom? Macky Sall liggéey naa ak moom 6 at, maak moom musuñu tudd waxu politique, musul am. Musuñu tudd Ousmane Sonko, musuñu tudd APR, musuñu tudd Benno. État, république, pays, développement, loolu rek lañ laa mës a liggéey ak moom. Liggéey naa ak Macky Sall 6 at bi ma fa signé contrat décembre 2018 ba mars 2024 bi mu wàcc. Dërëm Macky Sall musuma ko may, mètre carré musuma ko may, sequñu ko woon sax. Li ñu doon def mooy liggéey ay projet pour Sénégalais yi gën a am ndox, gën a am courant, gën a am yoon, gën a am école, ba si naawal satellite. Ma jox ko xalaat boobu, ñu jëfe ko. Koo mënti gis, Karim, koo mënti gis, dafa am ay fànn ak ay màndarga yu bari yu nekk ci moom.
Dëgg la, nangul naa la.
Yow mii tey, am na fànn ak màndarga boo xam ni ci loolu rek laay jëflante ak yow. Beneen sama yoon du ci nekk.
Dëgg la, nangul naa la loolu.
Mais man gisuma ku gën a bëgg Sénégal Macky Sall, man gisuma ko. Léegi man non, bàyyi bàyyi rek ma yeggali.
Ok.
Man gisuma ku ko gën a bëgg Sénégal. Dafa am lu ma gëm foofu nag sax, yaa ngi doon wax li nga gëm ci wàllu mbëggeel. Tubaab bi dafa am ñun li ñu jàngal: il n'y a pas d'amour, il n'y a que des preuves d'amour. Mbëggeel li wolof di wax mbëggeel, dañ koy wane. Man dama ko gis, mu wan ma mbëggeel boo xam ne ci Sénégal gisuma ko ci keneen kuy dox ci suuf Sénégal. Man laa, man xaw ma keneen de, ku nekk ak li la engagé ak sa bàmmeel, mais man gisuma ko ci keneen kuy dox ci suufu Sénégal.
Yow.
Damay jàng di jàngale, am ay notion yu leer nañ sama bopp. Mooy par exemple àdduna, complexité ak flexibilité moo koy gérer. Affaire c'est complexe, du rek benn paramètre. Macky Sall ak yow ak man ak ñëpp ñoo yem, ay paramètres yu bari la. Am na paramètre politicien, am na paramètre président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, yooyu yëpp ay casquette am la. Yow ban nga siy jëflante ak moom? Macky Sall liggéey naa ak moom 6 at, maak moom musuñu tudd waxu politique, musul am. Musuñu tudd Ousmane Sonko, musuñu tudd APR, musuñu tudd Benno. État, république, pays, développement, loolu rek lañ laa mës a liggéey ak moom. Liggéey naa ak Macky Sall 6 at bi ma fa signé contrat décembre 2018 ba mars 2024 bi mu wàcc. Dërëm Macky Sall musuma ko may, mètre carré musuma ko may, sequñu ko woon sax. Li ñu doon def mooy liggéey ay projet pour Sénégalais yi gën a am ndox, gën a am courant, gën a am yoon, gën a am école, ba si naawal satellite. Ma jox ko xalaat boobu, ñu jëfe ko. Koo mënti gis, Karim, koo mënti gis, dafa am ay fànn ak ay màndarga yu bari yu nekk ci moom.
Dëgg la, nangul naa la.
Yow mii tey, am na fànn ak màndarga boo xam ni ci loolu rek laay jëflante ak yow. Beneen sama yoon du ci nekk.
Dëgg la, nangul naa la loolu.
Mais man gisuma ku gën a bëgg Sénégal Macky Sall, man gisuma ko. Léegi man non, bàyyi bàyyi rek ma yeggali.
Ok.
Man gisuma ku ko gën a bëgg Sénégal. Dafa am lu ma gëm foofu nag sax, yaa ngi doon wax li nga gëm ci wàllu mbëggeel.
Tubaab bi dafa am ñun li ñu jàngal: il n'y a pas d'amour, il n'y a que des preuves d'amour. Mbëggeel li wolof di wax, mbëggeel dañ koy wane. Man dama ko gis, mu wan ma mbëggeel boo xam ne ci Sénégal gisuma ko ci keneen kuy dox ci suuf Sénégal. Man laa, man xaw ma keneen de, ku nekk ak li la engagé ak sa bàmmeel, mais man gisuma ko ci keneen kuy dox ci suufu Sénégal.
Yow.
Damay jàng di jàngale, am ay notion yu leer nañ sama bopp. Mooy par exemple àdduna, complexité ak flexibilité moo koy gérer. Affaire c'est complexe, du rek benn paramètre. Macky Sall ak yow ak man ak ñëpp ñoo yem, ay paramètres yu bari la. Am na paramètre politicien, am na paramètre président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, yooyu yëpp ay casquette am la. Yow ban nga siy jëflante ak moom? Macky Sall liggéey naa ak moom 6 at, maak moom musuñu tudd waxu politique, musul am. Musuñu tudd Ousmane Sonko, musuñu tudd APR, musuñu tudd Benno. État, république, pays, développement, loolu rek lañ laa mës a liggéey ak moom. Liggéey naa ak Macky Sall 6 at bi ma fa signé contrat décembre 2018 ba mars 2024 bi mu wàcc. Dërëm Macky Sall musuma ko may, mètre carré musuma ko may, sequñu ko woon sax. Li ñu doon def mooy liggéey ay projet pour Sénégalais yi gën a am ndox, gën a am courant, gën a am yoon, gën a am école, ba si naawal satellite. Ma jox ko xalaat boobu, ñu jëfe ko. Koo mënti gis, Karim, koo mënti gis, dafa am ay fànn ak ay màndarga yu bari yu nekk ci moom.
Dëgg la, nangul naa la.
Yow mii tey, am na fànn ak màndarga boo xam ni ci loolu rek laay jëflante ak yow. Beneen sama yoon du ci nekk.
Dëgg la, nangul naa la loolu.
Mais man gisuma ku gën a bëgg Sénégal Macky Sall, man gisuma ko. Léegi man non, bàyyi bàyyi rek ma yeggali.
Ok.
Man gisuma ku ko gën a bëgg Sénégal. Dafa am lu ma gëm foofu nag sax, yaa ngi doon wax li nga gëm ci wàllu mbëggeel. Tubaab bi dafa am ñun li ñu jàngal: il n'y a pas d'amour, il n'y a que des preuves d'amour. Mbëggeel li wolof di wax, mbëggeel dañ koy wane. Man dama ko gis, mu wan ma mbëggeel boo xam ne ci Sénégal gisuma ko ci keneen kuy dox ci suuf Sénégal. Man laa, man xaw ma keneen de, ku nekk ak li la engagé ak sa bàmmeel, mais man gisuma ko ci keneen kuy dox ci suufu Sénégal.
Yow.
Damay jàng di jàngale, am ay notion yu leer nañ sama bopp. Mooy par exemple àdduna, complexité ak flexibilité moo koy gérer. Affaire c'est complexe, du rek benn paramètre. Macky Sall ak yow ak man ak ñëpp ñoo yem, ay paramètres yu bari la. Am na paramètre politicien, am na paramètre président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, yooyu yëpp ay casquette am la. Yow ban nga siy jëflante ak moom? Macky Sall liggéey naa ak moom 6 at, maak moom musuñu tudd waxu politique, musul am. Musuñu tudd Ousmane Sonko, musuñu tudd APR, musuñu tudd Benno. État, république, pays, développement, loolu rek lañ laa mës a liggéey ak moom. Liggéey naa ak Macky Sall 6 at bi ma fa signé contrat décembre 2018 ba mars 2024 bi mu wàcc. Dërëm Macky Sall musuma ko may, mètre carré musuma ko may, sequñu ko woon sax. Li ñu doon def mooy liggéey ay projet pour Sénégalais yi gën a am ndox, gën a am courant, gën a am yoon, gën a am école, ba si naawal satellite. Ma jox ko xalaat boobu, ñu jëfe ko. Koo mënti gis, Karim, koo mënti gis, dafa am ay fànn ak ay màndarga yu bari yu nekk ci moom.
Dëgg la, nangul naa la.
Yow mii tey, am na fànn ak màndarga boo xam ni ci loolu rek laay jëflante ak yow. Beneen sama yoon du ci nekk.
Dëgg la, nangul naa la loolu.